Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal ak syndicat yeeg patronat bi, ñi nga xam ne ñoo jiite ay entreprise ci réew mi, tey ji la ñuy amal a waxtaan. Tey ji bu 3 waxtu jotee, waxtaane tolluwaayu réew mi. Jamono ji nga xam ne gouvernement bu Sénégal ñoo ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy syndicat yi, jamono jooju bëri nay syndicat ci réew mi yoo xam ne ñoo ngi yëngu-yëngal, maanaam ñoo ngi ci geraw, moo xam ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, moo xam ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram gi. Journal bi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko bi mooy tasam bu njëkk boo xam ne dina ko séq ak syndicat yi, séq a waxtaan, ndax juboo dana ci am. Yéene kay gi de Le Quotidien yor yor bi ñu xëy fekk fa Abbas Fall, ministre bi ñu dénk wàllum xëy ci réew mi, daat nay woo mbooleem ñi nga xam ne ñooy syndicat yi ngir nag ñu am responsabilité boo xam ne bu mucc ayib la, ngir nag ñu toog waxtaane réew mi ci fulla ak ci fayda. Yéene kay gi de La Témoin xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba des sall lu jëm ci wàllum BTP yi, maanaam ñi nga xam ne ay entrepreneur la ñu jëm ci wàllum tabax, li ñu licencié ci ay liggéeykat bi ñu ko xaymaa toll na ci 4000 ci nit ñoo jël raw gàddu ga. Yéen kay gi di Enquête xëy di ñu xibaar naan ñu jamono ji nga xam ne woote nañu ab dialogue, jamono jooju nag maanaam presse bi, taskatu xabaar yi ak syndicat yi dañu leen a néewal doole ci réew mi. Te nag presse bi ak syndicat yi taxawaay bu mat sëkk la ñu am ci lu jëm ci wàllum démocratie ci réew mi ak lu jëm ci wàllum liggéeykat yi. Yéen kay gi di Source A xëy di ñu xibaar naan ñu Farba Ngom nag moom tey jii lay wuy ji yoon. Farba Ngom dafay kooree ji këram, maanaam koor gi Farba Ngom da koy defee ci njabootam, njaboot gi wër ko, wala Farba Ngom nag koor gi da koy defee ci kaso bi. Loolee journal bi du Source A moo ji xëy samp ab laaj, waaye nag nañu yónni yàgg. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom ma ngay dox wuti ca kaso ba. Yéen kay gi di Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñoo waa APR ak ay farandoom, ñoom nag ñoo ngi waaj a mobilisation. Yéen kay gi di L'As xëy duñu xibaar naan ñu Front de la démocratie et de la République, ñoom Khalifa Ababacar Sall, ñoom nag nee nañu ñoo ngi waajal ab mobilisation bu rëy, ginnaaw koor gi la ñu ko fas yéenee amal. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Thierno Alassane Sall mi déposé woon ab proposition de loi ca Assemblée nationale ngir nag lu jëm ci jële fi loi amnistie bi. Proposition de loi boobee bureau Assemblée nationale daan na koy gàntal, ndax nee nañu dafa am ay rëq-rëq ci ni nga xam ne mooy mbind mi. Nee nañu tamit Thierno Alassane Sall dafa violé article 82 bu constitution bi, waaye tamit dafa violé article 60 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Yéen kay gi du Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Thierno Alassane Sall nee nañu ni nga xam ne moom la ko waroon a bindee ak lu jëm ci wàllum article yi ni ñu ko tëralee amul lu ci Thierno Alassane Sall respecté, loole bokk na ci li ko waral. Yéen kay gi di L'Info ñu xëy fekk fa Ismaïla Diallo, premier vice-président bu Assemblée nationale, nee na Thierno ak li mu bind méngoowul ak li nga xam ne moom la loi de finance bi tëral ci lu jëm ci wàllum xaalis ak wàllum ndàmp ge. Yéen kay gi di L'Observateur, Thierno Alassane Sall daan nay wax ne lii nag mbirum jaay doole la, banditisme d'État la. Moom Thierno daan nay wax ne ñi nga xam ne ñooy waa Pastef jamono ji ci ay maguy ci la ñu nekk. Moom Thierno daal di wax ne proposition de loi bi nga xam ne def naa ko amul yenn rëq-rëq yoo xam ne mën na koo andi ci lu jëm ci wàllum budget bi, maanaam wàllum xaalis bi amul lum ci mën a andi. Bureau Assemblée nationale daan nañu nag nangu proposition de loi bi nga xam ne Amadou Ba, député Pastef, daan na koy def ngir ñu jëlee fi loi amnistie bi ci ay pàcc-pàcc. Yéene kay gi de L'Info, ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk réew mi nee nañu lu jëm ci wàllum loi amnistie bi dinañu ko saytu, dinañu ko càmbara. Nee nañu ñoom li nga xam ne moom la ñuy abrogé, maanaam moom la ñuy dindi lépp loo xam ne jëm na ci wàllum crime de sang, maanaam ñi nga xam ne ñoo faat nit ñi, ñooñee munu ñoo rëcci, ñooñee munuñu leen a ñàkk ate, ñi nga xam ne tamit ñoo doon torturer di toroxal nit ñi di leen teg fitna ak ñi nga xam ne ñooy commanditaires yi. Yéene kay gi di Vox Populi, ñi nga xam ne ñooy groupe parlementaire bu Pastef, ñoom nag nee nañu Thierno Alassane Sall jamono ji ci ay tappaleek manipulation ci la nekk, nekkul ci leneen. Waaye nag na Moussa Yaba sokula sa ba nga jëla. Ñoom waa Pastef ñoom nee nañu tey la ñu gën a bëgg loi amnistie bi ñu daal di ko fiy jëlee ci pàcc-pàcc, ndax lu jëm ci wàllum crime de sang, wàllum torture, loole lépp dinañu ko abrogé, dinañu ko dindee. Réew mi Quotidien, Adama Fall mi ñu tegoon loxo démb àtte nañu ko, bàyyi nañu ko mu ñibbi faale na. Assane Diouf fekk nañu ko Njuufee na, jël nañu ko, garda nañu ko fii ma nga ci dikka. Yéene kay gi di Réew mi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu gendarmerie def nañu seenu bilan ci at mi. Démb la ñu ko doon amal ci caserne Samba Diéry Diallo. Waaye nag li ñu xayma ci atum 2024 bi ci ay accident jéggi na dayoo. Nee nañu 5212 ci accident yoo xam ne am na, am lu toll ci 687 yoo xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, am lu toll ci 547 yoo xam ne ñoo ci am ay gaañu-gaañu. Ñi nga xam ne ñoo doon jël gaal gi di jéem a dem te ñu teg leen loxo, bi ñu ko xayma toll na ci 34 000 yu fegg.
162, am lu toll ci 64 ci gaal yoo xam ne ñoo naroon a dem. Li ñu nemmeeku ci ay crime ci réew mi ci atum 2024 bi daan na jéggi dayoo, moo xam ay viol la, moo xam ñu ñu rey la, moo xam ñu ñu sàcc seen alal la. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñu waa DIC, Division des investigations criminelles, ñoom nag teg nañu loxo benn douanier bu tudd Habib Samb. Habib Samb nekk ci douane bu Kaolack. Li tax ñu teg ko loxo, Habib Samb moomee ci douane bu Kaolack, lépp loo xam ne douane tegoon na ko loxo, Habib moomee moo ko doon garder, maanaam moo ko doon gérer lu jëm ci wàllum drogue bi. Lu douane jàpp rek moom lañ ko doon jox. Ndeke moom Habib Samb moomee, maanaam drogue bi ñu ko doon joxu, daf ko doon jël di ko jox yeneen trafiquant, ñu di ko jaayaat, di ko jox li nga xam ne mooy xaalis bi. Ñi nga xam ne nag ñooy waa DIC, policiers yi, ñoom dañu ko tegal ak ndëgg sërëx, maanaam pièce la ñu ko lalal. Bi ñu ko woowee nag na ko nañoo soxla drogue, ñoo ngi ci diwaanu Mbuur. Ci la Habib Samb jël oto douane daal di si yëpp lu toll ci 15 ci ay kilo drogue, ñëw ba Mbuur, jàpp ne ay trafiquant la koy jox, fekk ñi mu koy jox waa DIC la, policiers yi la, ñoo ko tegal ndëgg sërëx. Bi mu ñëwee lañ na ko taraf, daal di koy teg loxo, moom ak complice bi mu àndaloon. Yéen kay gi di Enquête Libération ñu xëy fekk fa Kimo Seydi, membre la ci garde rapproché yu Barthélémy Dias yi nga xam ne tegoon nañu leen loxo ci diwaanu Saint-Louis, atte woon leen. Nee na nag moom tëjoon nañ ko lu toll ci 3 ci ay weer, moom ak ay ñoñam génn nañu ci kaso bi, waaye jamono ji ñoo ngi dund ay jafe-jafe, jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yu métte métte la. Moom Kimo daan nay wax ne ñi ñu tëjoon ci kaso bi am na ci ñenn ñoo xam ne ñàkk nañu seen liggéey, am na ci ñoo xam ne dañoo feebara. Waaye nag li gën a métti ci mbir mi, ñoom nee nañu ba ñu génnee ba léegi gisuñu Barthélémy Dias, dégguñu Barthélémy Dias, amul kenn tamit ku bokk ci membre Sàmm Sa Kàddu koo xam ne ñoom dégg nañu ko. Ñoom nag nee nañu loole ñoo ngi koy naqarlu ba fa naqarlu yam. Kimo Seydi nee na lii sax li muy firndeel wala li muy wane wala li muy niru mooy ñoom jamono ji tekkiituñu dara ci bëti Barthélémy Dias.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.